Dette cachée dafay lëkkaloo ak sortie magistrat bi ak sortie bi Sonko defoon. Wax ci dette odieuse.
Odieuse.
Kon daanaka damay xaw a boole ñaari tontu yi. Léegi Mamadou Faye, magistrat bi nga xam ne moo jiite woon, maanaam moo nekkoon président cour des comptes. Léegi moom waxtu bi mu génn ak lu tax mu génn wax loolu. Ndax dette cachée dafa amul mu di ko wax, wala dafa wax li yem ci rapport bi ne rapport bi amul dette cachée, wala lëndëmal xelu nit ñi moo ko tax a jóg. Loolu nag suñu koy def, balaa ñoo ñëw ci li mu wax, dañuy njëkk a ñëw ci ki wax ba noppi.
Ki wax.
Parce que wax dina crédible ka ko wax a tax, wax dina ñàkk crédibilité ka ko wax a tax. Kon dañuy njëkk a ñëw ci ki wax tax. Waaw, mooy la Malick Gakou ne woon li tax a tax ba tax mu tax, xamu nu mu ko tax a taxee. Waaw, li tax mu tax nag kon dañ ciy ñëw. Léegi Mamadou Faye, il faut ñu xam ne maanaam nekkalu fi woon nguur gii. Waaw, mi ngi fi nekkoon depuis 2018.
Depuis 2018.
Amadou Ba nekk ministre des finances, Macky Sall nekk président de la République, ñoom ñoo ko tabboon foofu. Da ngay jël 2012, 2013, 2014, 2015, 2016, rapport Cour des comptes yi doon génn. Dafa metti woon ci Macky Sall. Boole koog Nafi Ngom Keïta, Macky Sall daanaka ci la defi, maanaam bi kii jeexalee ci la dem Amadou Ba indil ko xaritu benn bakkanam. Buy Mamadou Faye mii.
Xaritu Amadou Ba.
Benn bakkan.
Benn bakkan.
Mu teg ko foofu. Li gën a dansé ci Cour des comptes lépp, lu ci ëpp boo moytul xaalis lay doon, Amadou Ba ko yor. Li ci des ay mbir lay doon, présidence lay jógee. Da ngay jël 2018, 2019 ba 2024. Rapport général Cour des comptes jàpp naa ni génn fi benn yoon.
Génn.
Waaw, daan na rapport yëpp daanaka man bu ci génnee. Bi ñëwee ba rapport Covid 19 génne na rapport. Waaye rapport boobu daanaka mënoo cee tëj kenn. Mooy defaru rapport ba noppi jar cim ndox. Ñoom mën nañoo def loolu.
Defar rapport ba pare.
Ñaar cim ndox.
Jar cim ndox.
Waaw. Léegi nag biñ faloo 2024, kon 2025, 2026 la mandat waroon a jeex mu dem. Ousmane Sonko génn ci 2024 septembre, mooy fin 2024. Mu dese ko at. Président Ousmane Sonko génn daat ne dette cachée sax booba xawagut. Dette cachée yeex nañ ko wax. Ousmane Sonko génn ne chiffres yuñ falsifié am na. Parce que li ñu jox ci maanaam déficit budgétaire ak li ñu jox ci dettu Sénégal méngoowul, du dëgg. Daal di def rapport, daal di def ab conférence de presse wax ko. Bi mu ko waxee, ñu war a dem Cour des comptes, Cour des comptes dëggal Sonko wala mu weddi ko. Mamadou Faye mii, ci li ma dégg ci jamono jooju mooy daf ne woon moom chambre bi ko war a def. Xam nga Cour des comptes cour la, ay chambre yu bari la. Chambre bi ko war a def. Ñu ne léegi comme nii la demee, nañ ko def chambre yëpp nañ réunir, nañ daje ñu defandoo rapport bi. Li ñu ci jublu mooy bu chambre yëpp defandoo rapport bi, moom mooy nekk seen kilifa. Mais bu fekkee benn chambre moo ko def, chambre boobu daa am kilifaay boppam. Kon dafa bëggoon rapport bi moom mu am ci dogal. Xam nga damaa xamatut nu mu tudd nag, mais ki def rapport Cour des comptes bii, ku ko gën a nekk jàmbaar amul. Kooku ne ah, lii mënut a xew ci benn ministère. Muy ministre des finances. Bo loolu rek la ñu war a audit. Ñun ñoo am capacité def ko. Lan moo xew bañ bëgg ñoo indil ñeneen ñu mel ne lu catastrophe bu daj réew mi lépp tam nekk li benn ministère. Daal di bañ. Bi mu koy def, di ko def, di ko def, di ko def. Am na ci li ma dégg ba tey, du ma ko affirmer, waaye bi ma Ousmane maanaam te loolu yàgg naa xew. Parce que Nafi Ngom Keïta bi muy def rapport OFNAC ci jamonoy sunu 400 000. Mooy affaire Frank Timis yi. BBC. Loolu Nafi Ngom Keïta dundoon na fi ñu piraté woon email am. Ñii tamit bi jamono bi ñuy def rapport bi ba sori ci tax kenn xamul li ñuy def ak li ñuy dugg ak li ñuy génn. Yëgal nañ ne dañoo piraté seen email yi. Te loolu boo ko laajee ku nekk Cour des comptes, ci ñi defoon rapport bi danañ la ko wax ne la piraté woon nañ suñu email. Bi loolu jàllee, rapport bi génn. Politiciens yëpp génn di dal ci kaw rapport bi naan amul signature, waxul dëgg, nangam ak nangam. Ñi defoon rapport bi communiqué woon nañ ne dañuy def conférence de presse. Mamadou Faye mii moo taxaw ne du fa amee.
Ah bon?
Waaw, te Cour des comptes yàgg naa génnee rapport ba noppi def conférence de presse. Rapport Covid bi rek dañoo def conférence de presse. Bii ñu bëgg a communiquer, mu ne communication bi du ci am. Téye communication bi ba léegi rapport Cour des comptes communiqué wul. Kon bu demee ba tey mu jeexal. Dem moom ñaan ab communication ñëw di lëndëmal xelu nit ñi. Man damaa jàpp ne li ko gën a naqari ci àddina mooy xarit gi mu nekk xaritu Amadou Ba ak xaritu Macky Sall, rapport bi di génn ci Cour des comptes mu nekk fa kilifa, rapport bi di taqal Amadou Ba directement, taqal Macky Sall directement. Loolu mënu ko wanaasu man ci li ma jàpp.
Loolu nga jàpp.
Waaw. Boo seetloo ak ni mu demee, da ngay xam ne lii neexu ko, te bu sañoon am ci dogal ba du am, wala lu mu ci mën a la jëmal dana ko la jël. Ba ci loolu nag maanaam moo jur mu génn nii di wax. Te rapport bi dafa duut baaraam Amadou Ba, duut baaraam Macky Sall, duut baaraam Cheikh Diba. Waaw, bu dee Amadou Ba ci transfert bancaire yi. Pour lire rapport bi da nga xam ne loolu ay responsabilité am la. Macky Sall am na ci responsabilité, parce que dette yu toll noonu nit mënu koo leb mu réer te président de la République xamu ci dara. Maanaam ministre des finances Cheikh Diba bii fi nekk, Cour des comptes daf ko dafa dalaale ci kawam, parce que daf ko ne rapport IGF biñ def, xam nga loolu ñu ngi ko def ci sous mandat wu Diomaye. Ci lañ sàkku ne na rapport IGF génn. Rapport boobu li mu génnee ak li rapport Cour des comptes génnee méngoowut. Cour Cour des comptes dafa jàpp ne ICF da doon sàng sutura ñoom Amadou Ba ak Macky Sall. Boo xoolee Sonko bi mu génnee, ah, chiffres yi am na problème, waaye nombre bi mu wax, bi Cour des comptes ñëwee, lu ko gën a garaaw la génnee. Lan moo tax ICF génnee wu doon li gën a garaaw loolu? Léegi nag problème boobu bi mu amee, Cour des comptes sañ naa àtte, sañ naa convoqué, parce que bu dee IGE, présidence la aju. Suñ defee rapport, bu neexee président de la République sax du génn. Cour des comptes nag moo Cour suprême ñoo yem ak ay cour de conseil constitutionnel bii ñuy bëgg a taxawal. Am nay magistrat ci biir, mën naa woo ki def dara daan ko. Ba ko rapport bi génnee ba léegi, Mamadou Faye mi lan la ci def? Maanaam luy wane ne moom bëgg na dëgg am. Kon comme moom da cee masoon a taxaw taxawaay boobu, lii mu def nii, man damaa jàpp ne ci ay lëndëmal xelu nit ñi ak bëgg a defi tappale ba setal ay xaritam, man loolu laa ko jàppee.
Loolu nga ko jàppee.
Léegi nag dette boobu, ndax lan moo ci nekk? Xam nga rapport Cour des comptes ba muy génn boobu, baatu dette cachée sax ñëwagul ci penc bi. Dette cachée, Diomaye mii moo ko njëkk a wax. Booba falsification ay chiffres lañ doon wax. Chiffre falsifié. Ginnaaw bi la jekki-jekki baatu dette cachée dikk, loo xam ne kenn amul woon, kenn xamu ko. Nu ñu koy tuddee ci benn rapport?
Ndeet mënuñu.
Moo tax ñu naan dette cachée mooy dette boo xam ne dañ ko nëbb. Nga dégg ñu naan dette ne doog non déclaré, mooy dette boo xam ne dañ koo leb te déclaré woo ko. Am ñu naan dette hors circuit. Mooy dette boo xam ne yoon wi mu war a aw aw fa. Ñëpp ku ne la ngay wax.
Nekk wutal na ko
Mi ngi mel ne jigéen ñii di dem di visite ji. Nekk jigéen dem ci sage-femme yi di gynécologue yi di visite. Est-ce que dañ leen di wax am nga un mois, am nga 2 mois, am nga 3 mois? Am na yeneen terme ñoom yu ñuy jëfandikoo. Ay 15 mois, ay nangam yoo xam ne ñoom xam nañ ko. Waaye boo ñëwee ci penc bi nag, un mois, 2 mois, 9 mois jël jigéen di ëmb. Mais est-ce que terme yooyu ñuy wax ak terme yi gynécologue yi di utiliser benn la? Mais est-ce que bu ñëwee ci penc bi daa wute? Loolu dong la. Mais moo ko tey. Léegi nag dette odieuse. May ma ci benn baat rek, mooy dafay wane réew mi niñ soree xam-xam. Réew mi ñi kaalaw ne dañoo am xam-xam, xamuñu, te buñ gisee luñ xamut duñ dem jéem koo xami.
Dëgg la.
Te ñàkk a dem wuti luñ xamit du leen tee bu xam la jotee ñu toog na ñoo xam. Loolu li muy firndeel mooy Ousmane Sonko dafa taxaw ci meeting ne dette odieuse bi. Réew mi kenn xamut luy dette odieuse, ñëpp ñu xujj di ko xool. Moo tax daa raw réew mi de.
Waaw waaw.
Ñu doxaat tuuti. Mu ñëwaat assemblée tudde ko dette odieuse. Man ñi ak samay morom xamuñu luy loolu. Amul ku ko feelu. Ab tubaab moo jógee France 24. Ñëw ne ko plus que dette bi odieuse la. Gis nga Sonko da ko ne voilà. Mi ngi doog a gis ko mën a waxal ci lii. Ne ko tudde naa ko ko. Tudde naa ko ko. Lan mooy dette odieuse? Odieuse bu baatub odieuse bu ñu ko waxee mooy comme ça nit ku war doomam. Wala doom ji war baayam. Wala jabar ji war jëkkër, maanaam wor la ak maanaam ak caay-caay goo xam ne toujours fu mu wërta am la am. Bu ñu nee odieuse mooy loolu. Droit international nag dañuy utiliser lii nag, ginnaaw bi Sonko waxee laa ko dem gëstu ji de. Ginnaaw maanaam droit international dañuy utiliser odieuse, dette odieuse mooy caay-caay gu ruqe goo xam ne ki ko def wuru ko waroon na koo jom. Loolu dafa amoon 1804 ci Haïti. Bi ja bi esclave yi amee seen indépendance, dañ doon xeex pour ne duñ fay dette bi. Mais ñi ngi ko officialisé Allemagne. Ci juge bu maanaam ki ko def mi ngi koy wax Alexandre Schacht. Moom moo àtte li ñuy wax dette odieuse. Moo ne ñett yii bu dajee ci dette odieuse la. Kum neex doo ko fay. Ñu ne ko ban? Mu ne nga leb ab dictature buy leb di jëndi ngànnaay pour not askanam. Bu daanoo, askan woowu am nañ bu leen neexee rek lii ay ngànnaay lañ ko doon jënde pour rey ñu, kon duñ ko fay.
Waaw, duñ ko fay.
Loolu bu amee ci benn dette rek odieuse la. Dette odieuse ba tey mu ne yow nga ñëw di ma leb, ne ma ab stade laay tabax, te man xam naa ne jumaa ngay tabax. Ma lebal la te wóor na ma ne tabaxoo stade. Su feeñee, soo demee ba daanu mu feeñ ne bi ngay leb yow stade nga déclaré woon te jumaa nga doon tabax. Dette boobu odieuse la, kenn du ko fay. Ak dette boo xam ne hors garantie la, mooy ki waroon a garantie muy Assemblée nationale yëgu ko. Saa bu assemblée yëgut, boo ko justifié ne assemblée yëgu ko, dette ba odieuse na.
Odieuse na.
Loolu mooy dette odieuse. Bu fekkente ne daje na ci dettu Sénégal bi, duñ ko fay. Nelson Mandela bi mu jëlee réewam, da ko déclaré woon dette odieuse. Donte nag dette odieuse lu jafe la, parce que yow mën nga ko tuddee dette odieuse, ñi la lebaloon lànk, ngeen xëccoo. Looloo dal Nelson Mandela, ñu bari ñoom dañoo bañ, dafa mujj fay ko. Dal na Paraguay, ñoom fayunu. Dal na Saddam Hussein, bi mu daanoo dañ ko déclaré dette odieuse, fayunu. Am na Russie, am na al maanaam fu bari ci àddina bi amoon nañ dette, déclaré ko dette odieuse, fayunu. Ñun Sénégal nag li ñu waroon def mooy bi Sonko nee dette odieuse, ñu jéem a xam luy dette odieuse, jéem a topp ci gannaaw Diomaye, ñu dem déclaré dette bi odieuse, bañ koo fay. Mais nekk fi naan nee na lii la weddi woon nag, nee na amul levé, li mu wax dañ ko xamut. Sonko dañoo raw dong.
C'est vrai.
Waaw.
Jërëjëf Cheikh Bara. Gars yi nag, wax dëgg fa Yàlla, loolu moom lu am solo, Cheikh Bara, parce que dañoo war a jàngiwaat. Ñu baree ngi ci plateau yi, wax dëgg fa Yàlla, waaye Yàlla dogal nag ñoo xamante ni bi xamuñu sax casus belli bi ko fi Sonko waxee, ñoom ñëpp ñuy lay lay. Vraiment war nañoo jàngiwaat te dañuy nappe. Cheikh Bara, diggante Serigne Gueye Diop. Serigne Gueye Diop, macha Allah, génn na, bàyyi na, waxut waxi volontaire, waxut soble bi kii beeg yooyu ak cere ji fu yii bi toll. Lekk songu det bi. Ki nga xamante ni kii moom la wax Cheikh Diba ne ko arrêté ci sa wax ji ci det bi. Mbirum det yi xamoo ci dara. Dégg nga yow mbirum leble beeg bor beeg FMI yi ak loolu yëpp xamoo ci dara. Toppatoo li nga xam maanaam mu mel ni ak pëccëxoo am na. Noo jàngatee actualité boobu, ministre bi wax, ministre bi yemale ko?
Waaw.
Noo jàngatee loolu?
Waaw, foofu nag damay ci ñëw ci ñaari pàcc, ndax ñoom ñaar ñëpp a juum.
Ah.
Waaw, mais dama koy njëkk a indi ci aspect politique. Conseillé waale ci président de la République.
Parce que aspect politique mooy Cheikh Diba moo war a xam ne cuuj bay xam lekkam la ñuy wax. Coalition Diomaye, bu Cheikh Diba yaakaaree ne li xew ci réew mi, ministre bi mu concerné moo koy njëkk a yëg, waa coalition Diomaye xamul li xew.
Ah, xamul li xew.
Bi ñu fi amee avant projet, avant ñu koy jox benn ministre, avant ñu koy jox premier ministre, président assemblée, ministre de l'intérieur, ministre de la justice, jox nañ ko waa coalition Diomaye bañ conférence de presse ci ba pare. Ñu doog leen koo jox ñoom. Kon am na lu état moom ñu jox ko coalition bi. Deuxième fois bi listu gouvernement bi waree génn, mu taw a génn 10 fan. Waa coalition Diomaye muy Mimi Touré moo déclaré ne ngoon liste bi dana génn. Kon jox nañ leen liste bi ñoom. Ban xool ba doyal, nit ñi di ko doo ko jot. Kon buñ jëmee ci maanaam restructuration des dettes, normal na ministre bi mu concerné ko waroon a yëg. Waaye bu dee ci Diomaye, normal na Serigne Gueye Diop njëkk koo yëg, Cheikh Diba njëkk ko koo wax. Ndax loolu mooy doxinu Diomaye.
Mooy doxin wi.
Diomaye nag doxin wi muy dox, dama cee gis ñaari njuumte yoo xam ne dama koy dimbalee rek.
Waaw, muy ban ak ban?
Bi njëkk mooy am réew nga jiite ko, jël sa bopp teg ko ca kaw réew ma, réew ma sa bopp gënal la réew mi. Loolu catastrophe la. Te amalu ko njariñ, amalul njariñ réew mi. Bi ci benn bi ma ci jël rek mooy Ablaye Tine. Dafa ñëw ci coalition Diomaye ne leen président de la République nee na ñett lay sàkku léegi ci yéen. Ñu ne ko waaw, ñetti mbir mooy xam nga dañ ne woon jub, jubal, jubbanti jamonoy Sonko. Léegi loolu amatul.
Amatul.
Waaw, nee na compétence, loyauté, respect. Nee na lii la bëgg ñu dox ci. Waaw, léegi Sandiogou, loolu mooy da ngaa sédd réew mi benn jël ñaar. Xam nga li loolu compétence soxna bu mooy réew mi soxla na nit ñu am compétence, kooku Sénégal la koy jariñoo. D'accord, waaye loyauté envers kan? Jëmmi Diomaye. Respect envers kan? Jëmmi Diomaye. Kon léegi réew mi moom lu muy am? Yow léegi bi nga dajalee gouvernement ban toog, ñett yi nga leen laaj, maanaam benn bi réew mi ko moom, waaye ñaar yaa ko moom. Waaye léegi ngay séddale yow, maanaam jox sa bopp ñaar, jox bopp sa réew mi benn. Léegi jël ko jub, jubal, jubbanti. Jub envers kan? Réew mi. Jubal envers kan? Réew mi. Jubbanti envers kan? Réew mi. Léegi nga dem détourné ko, dagg ñaaree téye, jox benn bi sa jox benn bi réew mi. Beneen bi lay wonaat loolu mooy am réew bu ñu fa nekkee ci laaju Cheikh Diba bi lay ñëwaat ba tey. Ñetti canal communication la état bi am. Benn bi mooy président de la République communiquer boppam. Wala ministre, maanaam ki yor kaddu gouvernement bi communiquer boppam. Wala ki yor kaddu palais bi communiquer boppam. Diomaye mi ngi dëkk Njagañaaw. Ki yor kaddu palais bi muy Ablaye Tine ma nga dëkk Njagañaaw, ñu bokk koñ. Ki yor kaddu gouvernement bi ma nga dëkk Ndios, ma daanaka dañuy séenante, ñoo bokk koñ. Dégg nga, léegi Diomaye bu fekkente ne dañ ne la séddaleel kaddu réew mi, nga jox ko seen waa koñ, bu ngeen waxee ku dul seen waa koñ du la dégg. Loolu anomalie la.
Seen waa koñ la ko jox.
Seen waa koñ dong koy dégg. Yow Sa Ndiogou, bu dee seen waa koñ dong nga seen bagage, su ngeen dee wax seen waa koñ dong leen di dégg. Il faut mu tas mbir mi, xam ne réew mi du seen koñ dong moom.
Du seen koñ.
Te loolu defu ko ndax bëgg njagañaaw ak yooyu de. Maam mbir mi moom lu mu ko gën a jegee rek, jàpp na ne falu leen boppam la fal. Maanaam da koy delloo ci jëmmi boppam ci. Looloo tax maanaam fi mu ne ay jegeñaaleem, maanaam ñooñu la mën a defal dara daal. Comprendre? Loolu na ko dindi. Réew mi dafa am ñeneen, am feneen. Nga jox ñee, jox koñ bële, jox koñ bële, bu ko defee mu daj réew mi. Mais mënoo jël lépp réew mi nga concentré ko seen koñ.
Seen koñ.
Loolu amalu la njariñ te du la tax a gañe dara, du la tax a am dara. Voilà. Léegi nag, maanaam Cheikh Diba dama ne moo tooñ fenn fi.
Moo tooñ.
Serigne Gueye Diop tooñ fenn fi. Serigne Gueye Diop normal ci état bu normal laa wax de, bu dul état bu Diomaye jiite. Maanaam ministre de commerce warut a dugg ci restructuration des dettes ba ci affirmer dara. Loolu tooñeel la. Waru koo def. Waaye jàpp naa ne def na ko ba pare. Cheikh Diba wërta tamit bindub communiqué am ci réew mu normal di attaqué moroomu ministre am, naan ko waroo wax léegi lii nga wax, waxoo say waxi bopp la. Ndax bu nekkoon Serigne Gueye Diop, ministre de commerce moom itam bindaatu communiqué attaqué ministre de la justice, ministre finance.
Finance, ah.
Waaw, bu tontu woon nag fayu. Kon ñaari ministères yuy xeex ngay gis. Réew dafa am nu mu tëddee. Sëriñ Al Amin Lo mooy premier ministre bu Sénégal. Su fekkente ne ab ministre dafa def fët, da ngay dem ci kilifaam nga wax ko. Moo xam ki yor kàddu gouvernement bi moo koy tontul, wala moom ci boppam mooy wax, wala ministre bi ci boppam mooy delluwaat weddi ci ko, wala da lay jox ndigalu nga bind. Waaye waroo dem di ko defal sa bopp. Parce que loolu dafa mel ne nit kuy fajal boppam. Loolu nag, boo xamee gouvernement bi ni mu demee, da ngay xam ne Serigne Gueye Diop, maanaam Al Amin Lo ak Cheikh Diba, dama jàpp ne ak ñàkk jubóo da cee am. Parce que jamono yi Sonko nekk premier ministre moom, ñaar ñi gën a dëngoo ci état bi moom ñoom ñaar la woon, muy Al Amin Lo ak Cheikh Diba. Waaw.
Dañoo dëngoo woon.
Dañoo dëngoo woon loolu, te yaakaar dama nuru ne dëngoo kooku daa dañu.
Dañul.
Waaw. Cheikh nag, maanaam bu fekkente ne ko jege Diomaye la nag. Xam nga ñee moom dañoo jege Diomaye ci politique. Kii nag wax dëgg Yàlla ay mbirum ministre de la maanaam dama koy woowee sax Cheikh Antoine Diba. Waaw, Cheikh Antoine Diba daanaka taxawaayu Antoine Diome moom moo ko yor ci dugal génne. Moo tax man dama koy wax. Fi mu toll dafa sori. Te Yàlla xam na ne ñi ko bëgg ñëpp, fii na seen fii di fii la toll. Parce que xam nañ ne sori na lool ci ay mbir te nopp ya sakk na. Te ñi la war a wax nga dégg leen, da nga leen a jàppee noonu ba bu ñuy wax doo leen dégg.
Ah bon?
Waaw, waaye mbir mi mu nekk nii, mi ngi ciy sori te dama koy wax na dëpp.
Na dëpp.
Waaw, na dëpp de. Waaw, Bu dee Serigne Gueye nag, li mu def juumut.
Waaw. Juumul.
Waaw, bu dee ci côté Diomaye.
Waaw.
Xam nga moom si Sonko da ko wax dëgg mu dàqu.
Waaw.
Ablaye Tine toog ca télé ba sosal ko daan ne président de la République jël na loi ya yóbbu na ko Assemblée nationale, Ablaye Tall ko yor. Te du dëgg.
Waaw.
Teguñ ci weer Diomaye fal ko. Xam nga daa wax lu dul dëgg, ñu fal ko.
Waaw.
Serigne Gueye Diop toog ca télé ba daan ne Diomaye day def recours Conseil constitutionnel.
Waaw.
Te loolu du dëgg.
Waaw.
Ñu xëy suba teguñ ci dara, Diomaye defar ab loi am ca conseil ci kiiwam, nu mu tuddati, ci coalition bi.
Waaw.
Daal koy falaat. Waaw, léegi Serigne Gueye bu fekkente ne gis na ne Diomaye ñi koy fenal ñëpp mi ngi leen di yokkal pal, waaw, day demaat ci télé ba yokki nag moom it, yokk fen yi rek pour yokk fal. Loolu lay nirool
Pour dolli.
Waaw, day dolli rek. Waaw, nga naan dolli Diomaye, dolli Macky amoon na fi, mais Diomaye moom day mel ne boo ko waxee dëgg mu dàq la. Boo ko sosalee doo ci teg weer mu fal la dara.
Ok.
Waaw.
D'accord.
Man loolu laa
Jërëjëf Cheikh Bara. Cheikh Bara nag, mbirum constitution bi, président defoon na avant projet. Dafa mel ni am na yu bari yoo xamante ni bi àndul leen ci amendement yoo xamante ni président def na ko ci biir li nga xamante ni bi daal mooy la ngeen war a càmbar ci wàllu constitution bi. Lan mooy lënt-lënt yi? Lan moo ci, lan mooy fan ngeen dégguwut ak lan mooy li nga xamante ni bi moo tax Assemblée nationale yan la ci bëgg a dugal ak tamit Diomaye yan la bëggoon a dugalaat ci yëf yi? Bëgg nañ daal nga leeral ñu mbirum assemblée.
Li am mooy dañoo defoon maanaam ca dialogue ba.
Waaw.
Maanaam lu jiitu dialogue bi, ca assises nationales yi sax fa la lu mel nii juddoo.
Assise nationale.
Assises nationales yi, Sonko bu kenn fàtte ne liggéeyoon na ci.
Waaw.
En 2011.
Bokkoon nañ ci.
Yu mel nii yu bëri yi nekk ci loi yi ca la juddoo woon. Sonko bi mu ñëwee nekk politicien en 2014, 3 ans après lii pour solution.
Waaw.
Mu am mu jëmmal lu ci bëree bëri, indi yii nag yu bëri.
Waaw.
Bi mu demee ba nekkul candidat, ñu yàq ko ci programme coalition Diomaye.
Waaw.
Diomaye jël ko porté ko. Bi mu faloo 2024 la 2 avril, la 3 avril, maanaam benn fan. Daa falu tey. Mën na maa wax ne li mu njëkk a appliqué mooy génn ci secrétaire général Pastef.
Waaw.
Daal di taxaw ne dama bàyyi secrétaire général parti ba, maanaam benn fan dong la Diomaye def ci nguur de.
Waaw.
Tàmbalee appliqué lii ma lay wax. Mooy déchu à la mêlée laa bëgg a nekk. Bëgguma dugg ci calebasse politique, bëgguma dugg ci lenn politique. Damaa bëgg a nekk ci mbirum réew mi, doon président wu ñëpp. Moo tax bàyyi naa Pastef ga ma yoroon seen secrétaire.
Waaw.
Maa ngi ci kaw lépp. Ñu jóge ca, mu woote ab dialogue. Ñu am consensus, muy opposition, société civile, parti pouvoir, ci président de la République wërta jiite coalition, wërta jiite parti politique. Dafa war a yem ci doxalinu réew mi, bàyyi politiciens yeeg seen biir.
Waaw.
Loolu consensus la, mi ngi ci xët 19, page 19 ci maanaam dialogue bi, kayitu dialogue bi, téere dialogue bi. Loolu Diomaye nag taxawaloon na boppam it ne lépp lu am consensus ci dialogue, moom pare na pour jëfandikoo.
Waaw. Waaw waaw
Biñ ci jógee, ñu def ab sambur, maanaam borom xam-xam yu bari daje ci wàllu loi, bind ko, defar ko ba mu nekk projet, ñu jox ko ko, mooy avant projet yii mu génne. Mu jël ko daal ne jot naa ci. Muy 2004 31 décembre bii jàll.
Waaw.
Indil nañ ma ko, balaa 3 mois dana ko dugal Assemblée nationale, ñu wote ko.
Waaw.
Diomaye ba tey it mu ñëw wax loolu. Ñu toog ba 3 mois yi mat, defu ko. Ñu toogaat 4 mois ba 5 mois, mu jékki-jékki jël ko xëpp ko ci internet bi, daan ne lii mooy avant projet yi, xool leen lu ci waaye di xalaat nga xalaat ko ci.
Waaw.
Mu yii yëpp yi ñu dugal yëpp nekk ca.
Waaw.
Mu jëlati ko de.
Waaw.
Man damay kan xanaa caaxaanul woon.
Waaw.
Jëlati ko dem ba Conseil constitutionnel.
Waaw.
Ne leen lii laa bëgg a dugal, proposé ko Sénégalais yi. Xoolal leen ma ko. Conseil bi ne ko lii référendum la mën a dem.
Waaw.
Waaye yii mën naa jaar Assemblée nationale. Mu jël ko nag daal di teg toog di xoolee.
Waaw.
Ñëwut indi ko, waxu ci dara. Assemblée nationale nag, comme lii moom Conseil constitutionnel waxam téere la, alxuraan la.
Waaw. Waaw.
Kenn du ci teg dara. Moo ne lii mën naa dem Assemblée nationale, ñu adopté ko fa. Ñu jël ko, ay député jël ko ci noonu ko conseil waxe.
Waaw.
Adopté ko nag, fas yéene koo dugal.
Ok.
Léegi Diomaye mi def procédure bi yépp.
Waaw.
Démb dafa yónni ministre de la Justice, maître Moussa Sarr, mu ñëw teewal ko. Bi mu ñëwee nun maanaam moom mu indi amendement. Premier amendement mooy defe naa at maanaam daf ne léegi président du jiite parti politique. Bi ma waxoon.
Waaw.
Ñu ne waaw, mu ne loolu dama bëgg amandé naa ko man Diomaye mi ko proposé woon.
Waaw.
Amandé naa ko loolu bu mu amati. Président daa war a jiite parti, daa war a jiite coalition. Te maanaam lii lépp moo fi jaar de.
Waaw.
Man Diomaye ma doon wax naan bàyyi naa ndax waruma nekk ci politique.
Waaw.
Moo bindaat démb ne assemblée bi bu fi kenn wote luy tax man du ma mën a politique ndax damaa bëgg a politique.
Waaw. Loolu di benn.
Muy amendement.
Waaw.
Ñu ne ko ñaareelu amendement, mu ne maa waxoon ne leen président de la République ak premier ministre am.
Waaw.
Premier ministre super fort laa bëgg boo xam ne damay diisoo ak moom ci doxalinu réew mi, ñuy bokk di diisoo di définir politique de la nation.
Waaw.
Moom man maa wutu ci yu bari.
Waaw.
Loolu maa ko waxoon. Ñu ne waaw, mu ne damaa ko roccewaat. Looloo dindi leen ma ko, damaa bëgg doon président boo xam ne du ma diisoo kenn.
Waaw, man képp maa yor yëfi di ko doxal. Premier ministre faible laa bëgg, mais bëgguma premier ministre super fort.
Waaw.
Ñu def itam amendement boo xam ne daf ne, xam nga Diomaye dafa def benn loi bu OFNAC bi muy defaraat OFNAC. Daf ne képp koo xam ne da ngaa bokk, da ngaa yor dara réew mi, alal, moo xam assemblée nga ko yore, moo xam ci magistrat yi, moo xam ci DC yi wala ministre yi, sooy dugg da ngay def déclaration patrimoine, mooy dañ lay wisit xam li nga am lépp. Sooy génn tamit obligation la, da nga koy defaat. Loolu tamit, maanaam loolu mi ngi nekk ci article 30 37 ci constitution Sénégal, moo sant président de la république mu def déclaration patrimoine buy dugg. Waaye buy génn kenn sant ko ko woon. Moo tax Macky Sall bi muy dem defu ko, defe naa ak Ablaye Wade ñoom. Léegi nag bii nag dañoo defoon ci constitution ba ca ci dialogue yi, mooy bi ñoom Sidi Alpha Ndiaye defar. Jox ko ko ne ko léegi booy génn yow Diomaye da ngaa war a def déclaration. Mu rocc ko ci teg nee.
Mu dindi ko.
Waaw, ñu def amendement ne ko léegi dañoo bëgg booy génn yow nga def déclaration patrimoine. Mu bañ ne loolu moom du ma am. Man bi may dugg visite ngeen ma, waaye bu may génn bu ma kenn visite. Waaye loolu bu ko sàccee amoon mu neex de. Booy dugg daal rañ la lam boo xam ne yoroo dara, waaye boo jëlee 2 million def ci poche yi, booy génn moom gërëw da ngay dem. Loolu ku ko def boutique ji jeex sëñ soxna. Waaw, Diomaye moom loolu la sàkku Sénégalais yi. Neen daal bi muy dugg wan na leen ne génn kër laa yor. Ñaari oto yu normal lool. Ak tool ak banque ak tuuti lu tolloog 3 millions boro, 3 millions ci xaalis ak quelques boro banque. Lii daal laa duggee woon. Waaye bu muy génn nag, bu ma génnee waale milliards ak buub di yóbbu daal, bu leen lijjanti li ma yóbbuwaale. Ñu ne ko nag loolu du jàll.
Loolu du jàll.
Ñu lànk. Ñu ne ko dañuy définir lan mooy haute trahison. Mu ne déedéet.
Mu ne déedéet.
Nanguwuma ngeen définir ko. Waaw.
Yooyu yëpp.
Nanguwuma ngeen définir ko, dégg nga? Maanaam amendement yi dafa bari te dama ko fàtte ci kër ga, waaye maanaam yi yëpp amendement daal bu waa Pastef yëkkati démb ba ci cour constitutionnel bi, ñu ne ko léegi nañ ko defee nii, def ci sept saas, joxaat ko ci amendement, mu ne bëggul. Bépp daal amendement bu waa Pastef def, nee na moom lànk na ko.
Lànk na ko.
Waaw.
Ok.
Dégg nga, léegi dem ba ci biir sax tey jii dégg naa ñu ne xëy na ne daa bëgg léegi li ñu doon def lépp démb nañ ko teg ci suuf te woote waatub dialogue.
Dialogue encore.
Waaw.
Dialogue ba kay?
Man kay dialogue bi ñu doon def ak ñoom Antoine fu mujj laa xamul ba tey. Daa dialogue ba mu yàgg mujj teg dialogue bay xeex ak Sonko
Mbaadu dialogue ba 2029.
Waaw, man li may laaj kay mooy xanaa duñ tas conseil constitutionnel kon tas assemblée te tas gouvernement bi. Bu ñu xëyee budget bi ñu dialogue ko, bor yi ñu dialogue ko, buy tukki ñu dialogue mu dem, buy ñëw ñu dialogue mu ñëw. Gouvernement bi lu muy jëriñati? Instance yi lu muy jëriñati? Maanaam gis nga boo bëggee dégg dëgg. Man dama koy wax. Gis nga Ousmane Sonko. En dehors ay politique ak ay yii yëpp, moom daa gën ñi mu àndal. Gis nga doole ji ko suñu borom jox. Mu am ko ci réew mi, nga xam ne tey bu ko neexoon tey, gouvernement bi du fanaan, day daanu. Bu ko neexoon tey, loi yi ñuy xëccoo, maanaam ay loi am lay doon, damay yokk lu nangam ak damay yokk sama budget ak damay yokk samay privilège ak damay yokk doole assemblée nationale ci lii, damay yokk da. Alors que loolu amut. Maanaam loi yi ñuy xëccoo yëpp, amu ci benn boo xam ne dooleem la moom. Amu ci loi boo xam ne tamit xeex ñi mu jàkkaar loolu ko tax a jóg. Parce que bu ko neexoon tey motion de censure loi bi mu daanu. Pourtant ñu ngi naan premier ministre dafa war a am doole. Mi ngi koy dugal te pourtant moom nekku ko. Heure bii waroon naa fekk mu ne bu ma faluwut gouvernement du fi amee. Député bu ñuy wax Diallo. Député Gossas moo dugal loi, moo dugal amendement daal ne motion de censure am nañ ci lu mat 10 noonu, bu neexee ñu def daaneel gouvernement bi 10 yoon ci mat. Mu ne dañ ko war a limiter ba nga xam ne benn yoon nga ko mën ci section ordinaire, benn yoon nga ko mën ci section extraordinaire. Mais nekkul ne saa bu yëkkatee gouvernement ngeen daaneel ko, ndax loolu mën naa daaneel mu réew. Ñun député Pastef, ñu nangul ko ko te opposant la de. Ñu nangul ko ko, wote ko, woteel ko Amendement boobu.
li mu wax.
Mu dugalaat daal ne président de la république tamit, assemblée nationale saa boo naanee ataaya fudd rek tas ko. Ñu demaat wuti milliard, sénégalais yi ñàkkati ci milliard, teg ci coona, ñu demaat élection, loolu dafa war a dakk. Comme ni mu wàññi suñu doole ñun député yi, mu wàññi doole loolu assemblée nationale ne ñaari yoon président mënatu koo tas. Ba mu daal boo faloo am nga droit tas ko benn yoon, waaye boo xasee ba tas nag sayee. Loolu président da koo bañ. Ñun dañ koo nangu. Dégg nga, même motion de censure yi président da koo bañ, ñun ñu nangu ko. Maanaam pour wax la ne ba tey mooy la ma doon wax Diomaye.
Ñu nga ñëw ci son bi après.
Maanaam li muy bañ, li muy bañ, bu leen ma wisit, boppam lay waxal de. Li muy bañ lépp lu ci ñor réew mi amul. Maanaam bu may génn bu leen def de, bu leen ma laaj dara lu ma am, boppam la. Bu leen ma bàyyee premier ministre may diisoog moom, moom boppam nañ ko bàyyi mu wéetal nguur gi, lu ko neex def. Dama bëgg di politique, am sama parti politique, maanaam boppam. Amu ci lu concerné beneen sénégalais dong laa wax de, lépp maanaam jëmmi boppam ji dong la. Lii nag mooy jafe-jafe réew mi.
Waaw, jafe-jafe la.
Diomaye dañ koo fal mu war a focus ci réew mi, defar réew mi, mu focus ci boppam. Maanaam ay mbiri boppam, ay xalaati boppam, Ay nu muy def bay ay njariñul boppam ci la nekk. Moo tax sénégalais bu koy xaar, da nga xaddi.
D'accord, léegi ñu bàyyi la ak son bu ko defee mu ñëw ak yow ci Son bu, aywa.
Waaw.
Jërëjëf Alaaji Cheikh Bara, ñu doore ko ak li nga xam ne mooy dajeem waa FDR. Am na loo ci junjoon nag ci ay jamono ba gaañu naan du Cheikh Bara di wax. Daf mel ni keroog tasaare waat naan sa wax ji taf ci photo Thiéré Fall di Bamba. Ginnaaw bi nag daf mel ni woo na président ci aw waxtaan ak it ñu àndandoo def benn bloc ngir jëmmarlu Ousmane Sonko. Waaw.
Mi nga xam ne mooy benn noon bi.
Waaw, nee na mooy seen noonu.
Mooy li ma wax léegi.
Waaw.
Sonko, doole ji mu yor ci réew mi, ci peuple bi, doole ji mu yor assemblée nationale, menn moom moo ko mën a yor ci réew mi, ay noonam di nelaw.
Waaw, dëgg la.
Billaay walaay. Jomaay bu yoroon kenn ci Sénégal ku yoroon doole ji toll na ji Sonko yor, Sonko fu mu mën a fanaane da nga ko fa fekk.
Dëgg la, dëgg la.
Sonko doo nga yor doole ji mu yor, toll ni mu toll ci réew mi, doole nga xam ne maanaam assemblée tey loi bu ko neex dugal. Peuple bii Yàlla jox na ko ci nopp la nga xam ne daanaka lu mu bëgg peuple bi defal ko. Ah, te taxut noonu Sonko yëpp ñu ngi nelaw, doyatu leen, ñu ne nañ jóg songi ko nag moom. Sonko doo ngay am li mu yor ci réew mi di woote jàmm. Keneen, billaahi wallaahi, li Sonko am bu ko Khalifa Sall yoroon, kenn du saqat. Bu ko Barth yoroon, bu ko Idriss Seck yoroon, sëñ bi, majorité assemblée, légitimité populaire, Sénégalais yow lañ gën a déglu, yow lañ gën a gëm. Ba noppi sëñ bi ngay woote jàmm foo toll, ñii la waroon a daw làqatu ji di ñëw naan nañ ko dem attaqué ji. Sëñ bi, loolu Sonko dafa gën nit ñi. Billaahi walaay, ñii muy politique loolu da leen a gën. Waroon nañoo àll doole Sonko ji Barth, ñu xool 4 fan mu jaxase réew mépp.
Wax nga dëgg de.
Banque yi sax lay xëy bu kenn tijj.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de.
Billaahi walaay, Sonko moo gën ñi de.
Ndax ba muy xëcc majorité dañu bu ñu ko amee ab yow dootu naaw.
Ku ko ci amoon laa wax, billaahi wallaahi wa taala, doo réew mi du am jàmm. Sonko doo nga mën a yor ji doole ci réew mi, ay noonam am jàmm bay woote naan nañ dem songi ko. Te comme ci def li nga dee.
Wallaay.
Man nag léegi nag Bart ak Sonko, Bart nu mu tuddati, Bamba ak Sonko, lu nu war a jote laa xamul. Ba mu naan mooy samam noonu, ndax Bamba moom mairie Médina la bëgg ci addinaam. Moom bu jotee ci mairie Médina ak pour moom addina tukki na, fi la yam. Te Sonko bëggul mairie Médina moom. Sonko moom mairie Casamance la bëgg, te Bamba bëggul mairie Casamance.
Vraiment.
Sonko am réew lay laaj, Bamba laajutum réew. Waaw, lu nu jotee?
Wax nga dëgg de.
Xam nga lu nu jotee? Caisse noire gi, caisse noire gi dañ ko daa séddoo. Caisse gu ñuul gi, xam nga daa yàgg ci Sénégal. Ablaye Wade da ci daan mosal ay gaayam, Abdou Diouf daan ci mosali gaayam, Macky daan ci mosali gaayam. Ñoom ñii caisse noire gii dong Sonko fas yéene koo tëj ba dootuñ ci mos. Loolu doo nga tax mu ne mooy suñu noon ñun ñëpp, mooy képp kuy lekk ci kees gu ñuul gi jógal.
Ok, la fekk tudd na ko te moom lañ bëgg.
Ma ne ci kees gu loolu dong nga tax ñuy topp Jomaay, kees gu ñuul gi. Bu Jomaay yorul woon lu mu leen séddale, kenn du ko ci topp.
Kees gi.
Kees gi dong la Sonko bëgg a tëj, yóbbu ca, yóbbu xombe ko, yóbbu caabi ji, ñu yuuxu naan bu mu ko tëj. Képp Bamba Fall ak Sonko waruñoo jote dara.
Déedéet.
Li ci des nag mooy FDR. Tey du ma ñëw naan leen ay waa Jomaay la ñuy liggéeyal ak lu ma xamul. Loolu moom garaaw, loolu leer na léegi ñëpp. Jomaay leen teg foofu di leen liggéeyloo. Khalifa Sall mi naan Sonko ak Jomaay dañoo complot, moom ak Jomaay ñoo complot. Waaw, ñoom ñoo ñu taxaw foofu ñëpp naan ay opposant lañ, duñ ay opposant.
Pourtant barki démb attaqué na leen ñoom ñaar de.
Dañuy Billaay, dañuy waree xool Sonko lañ bëgg a attaqué di ci dugalaale Jomaay, naan Sonko baaxut waaye Sonkoy Jomaay.
Diomaye ak Sonko.
Li ma la bëgg a wax foofu daal, benn affaire laa lay wax. Li mu am na ko ma ko wax fee assemblée, mu naa ma bëggu may waxtaan ak yow ndax da nga yàqum xel. FDR, il faut APR def ndànk. Politique laa lay wax. Il faut PDS def ndànk. FDR, socialiste yi ñoo ko bëgg a envahir, dundalaat ci seen bopp. Il faut Jomaay def ndànk ci ñoom. Aïssata Tall Sall du APRiste de. D'origine PDS la, kii PS la.
PS, waaw.
Bamba Fall PS, Khalifa Sall PS. Dégg nga, ñoom ñoo bëgg a retrouvailler waat. Bis bu ñu dof loo nag, maanaam ci seen kaw la ñuy jaar ñoom. APR moo ciy perte. Waaw.
Ak PDS.
Ak Jomaay mii ñoo ciy perte. Mbaye Dione socialiste, Alioune Ndoye socialiste. Dégg nga, fu ñu dem Médina. Aïssata nee na nan xeex, nan xuloo, kaañ leen dem Podor.
Waaw, nañ ko ñëw.
Jeex na, bàyyi leen rek. Socialiste yi ñoo bëgg retrouver wu di nax gaañi, waaye bu ñu paree maanaam après la APR yoo ko comprendre. Waaw.
D'accord, jërëjëf.